Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetloo ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye mbokk yi, umpalewu leen ne nag saa su ne dañuy am mbégte ci ànd gi ñuy ànd ak yéen ci biir dëkk bu sell bi di Touba, waaye jëm nag ci li nga xamante ne bi moo soxal weeru koor yi, waaye niñ ko fi dundale, waaye ci teewaay ak kilifteefu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xamante ne moo nekk ci bopp yoonu murit. Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Muy dundale lu am solo woo xamante ne bi xam ngeen ne saa su ne ci kër Serigne Touba gi fi lay ànd ak kuréelu xasida yi, ànd ak ñoom ci alxuraanu karim, xasaayiti Serigne Touba, waaye teewlu gu mat sëkk goo xamante ne bi moom Serigne bi saa su ne muy firndeel ne royukaay lay wone ci fànn yu bëree bëri wala ci fànn bu mu mën di doon ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu nag tax na itam seen télévision Touba TV jël ci ay matuwaay yu am solo yoo xamante ne bi dañu koy faral di wax, lépp rek day bàyyi ko ci ndigalu ki nga xamante ne bi mooy kilifa gu mag gi. Waaye tamit li nga xamante ne bi yitteel na ko mooy lépp loo xamante ne bi mi ngi xew ci biir dëkk bu sell bi di Touba, wala ci loo xamante ne bi yoonu murit a nga koy amal, rawatina ku toll ne Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Bassir di xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mu fexe ñu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk ngir wone ko, wisaare ko ci àdduna wala këpp. Muy Serigne Mbacké yu fay, kon ñi ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaye jaar ci Serigne Cheikh Balla Samb mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi, Serigne Jibril Ndaw directeur programme, waaye Serigne Mbacké Mbodj mi nga xamante ne bi lépp lu jëm ci wàllu production bi tax na itam moom itam ba weeru koor yi teroo ba léegi mi ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir mën a fexe ndigal loolu mu jëfe ko, waaye téléspectateurs yi itam di dund bu baax a baax li am fii ci dëkk bu sell bi. Loolu tax na sëñ Ousseynou Mbodj, gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la, tey fi ñuy dooree rek bu ñu demee rési, xam naa dañuy barkeelu ci xasida yi ci jataayu sëriñ bi, ndax jataay bu am solo la boo xamante ni bi saa su ne danañ faral di ci jukki ay xasida. Waaye xam ngeen ne jàng nañ fi mu waxee bu naafiyon njàngin wu am solo woo xamante ne bi ay daaj yu bëri yu wuute mi ngi ci biir ci, te lépp génnul njàngum waa kër sëriñ Massamba, moo xam muy sëriñ Mayib Gueye, moo xam muy kuréelu waa kër sëriñ Massamba, moo xam muy ni nga xamante ne bi noonu lañ ko daan jàngee beneen daaj bi nga xam ne itam daaju sëriñ Mayib la. Kon sëñ Ousseynou, du ñu def rek lul ànd ak mbokki taalibe yi ci fànn googu soog a dellusiwaat, ndax bëgg nañoo jokkoo ak ay kilifa diine ci yoonu murit, ñu bokk ci njabootu Serigne Touba itam, ñu yëkkatee ay kàddu ci diggante Serigne Touba ak koor. Waaye kon sëñ Ousseynou, ñu dem rési ñëwaat.
Jërëjëf jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñu leen feeñalati mbégte mi nga xamante ne bi am nañ ko ci ànd gi ñuy ànd ak yéen ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Waaye niñ koy faral di waxee ci dundalinu weeru koor yi, ànd ko nag ak ki nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, mu di Serigne Mountakha Mbacké. Waaye di gërëm bu baax a baax nag mboolem équipe bi nga xamante ne bi ñoom la ñu àndal, waaye di rafet lu baax itam mbokki téléspectateurs yi, yittewoo ngeen yittewoo lépp lu am ci Touba TV, loolee ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. Waaye xam ngeen ne itam kuréel gi dana fa jël ay waxtu yu bëri yoo xamante ne bi day jàng ay xasida ci teewlu sëriñ bi ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo di kilifa diine yi. Waxoon nañ leen ko ni ki démb wala ci jataay la ñu génn, kilifa diine yu bëri ci njabootu sëriñ Touba dañuy ñëw ànd ak sëriñ bi. Ràññee nañ ci bu baax nag teewaayu kii di sëriñ Mourtada Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, waaye sëriñ Abo itam yenn saa yi ñu gis ko fi, sëriñ Mamadou Xabban Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal itam dañ ko fi gis muy ànd ak sëriñ bi bis bi. Waaye xam ngeen ne itam sëriñ Cheikh Bassirou Mbacke Abdoul Khader saa su ne moom itam taxawaay bu am solo boo xamante ne mi ngi ko fi taxaw ci wetu sëriñ Mountakha Mbacké. Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké mi nga xamante ne bii saa su ne sëriñ Ousseynou Mbodj daf ñuy fàttali teewaayam, ñu ko ciy gërëm moom sëriñ Ousseynou, mi ngi teew fii itam saa su ne di ànd ak sëriñ Mountakha bis bi. Waaye sëriñ Moustapha Lakaram Mbacké itam saa su ne moom itam teewaayam ñi ngi ko fi nemmiku. Sëriñ Moussa Nawel, jërëjëf sëriñ Ousseynou ci fàttali gi, moom itam mi ngi fi. Ku lim juum sëriñ Ousseynou, kilifa yooyu yëpp saa su ne dañuy gis ñu ànd ak sëriñ bi ci li nga xamante ne bi mooy am fii tey ci kër sëriñ Touba gi feggoo ak jumaa ju sell ji. Waaye xam ngeen ne ci kaw loolu sax ci la ñuy jëlee ki nga xamante ne bi moo di sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Mahmoudan mu Cheikh Massamba. Ku xam Cheikh Massamba nag xam digganteem ak sëriñ Touba, waaye ku xam itam sëriñ Mahmoudan xam digganteem ak njabootu sëriñ Touba, loolu yaakaar naa ñu bëree bëri xam nañ ko. Waaye sëriñ Moustapha itam di ku ràññiku ci liggéeyal sëriñ Touba, rawatina ci wàllu xaside yi, waaye digganteem ak njabootu sëriñ Touba ba ci sëñ Mountakha mi tey nekk xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Kon sëñ Ousseynou, damay ñaan waa Rési, moo xam muy ñoom soxna Ndeye Ndiaye wala sëñ Babacar Diop, ànd ak sëriñ Mbacke Mbodj, ñu dugalal ñu ki nga xamante ne moo di sëriñ Moustapha Mbacke Mahmoudan, ñu dellusiwaat dem teelu juwaat njàng mi. Waaye am na yeneen kilifa yoo xam ne waxoon nañ leen ko itam, jokkoo nañ fa ak ñoom jokkoo yu am solo te danañ ci dikkaat léegi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba, ñi ngi am mbégte bu baax ci kàddu yi nga xam ne laaj ngeen ko. Niñ ko gisee rek mooy na ma ko waxee woon rek, Cheikh Modou Mountakha dafa indiwaat dunduk sëriñ bi ci njaareem, ndax mbooleem mag moo xam ne nii fekke woon na jamono sëriñ bi nii rek mu koy dundale, noonu la sëriñ bi daa def. La muy xat xat xat, la muy ñàkk ñàkk jot, fu takkusaan masa jot ci koor day génn, koo xam ne gis ko yomb ko woon mu yomb ko, muy joxe ñam yi di ko séddale boppam, ànd koog mbégte mu rëy rëy. Kon Cheikh Modou Mountakha bu defee lii dafa royaat ci tànk sëriñ bi rek, loolu dundal la lu fi sëriñ bi bàyyi woon. Loolu nag war naa jox ñëpp bind akum njàngat ci ne sëriñ bi moom mbir mu nekk na mu ko daa defee rek mooy yoon wa mooy la gën. Kon yal na yàlla dimbale ba ñu mën koo ànd ak moom ca gën ngaa rafeti aw àndin, te yàlla nangul nu mbooleem jëf yëpp. Am nañ ci yaakaar baax nag, ndax koo xam ne nii kat yaa fi Sëriñ Tuubaa ba noppi amee jikko yu rafet yi nga amee di Cheikh Modou Mountakha, nga xam ne njëkk mi sëriñ bi kenn ku ne ràññe ne ko ci pësteefam ak jikkoom ak meloom. Kon nag bu ca boole di sëriñ bi, kon lépp loo xam ne nii da koy def, ku ñëw ànd ca ak moom danga ca am yaakaar ju dëgër ak rafet njott ci ne yàlla dana la ko nangul. Kon daal di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba li nga xam ne bëgg na koo suuxat ci yoonu sëriñ bi mën koo suuxat ba mu dëgër. Jërëjëf sëñ Mor.
Sëñ, xanaa benn laaj rek muy diggante sëñ Tuubaa ak weeru koor, looñ ci mën a baaxee rek.
Waaw, sëñ Tuubaa ak weeru koor de moom da koo fonkoon fonkeel goo xam ne nii képp ku dëkkoon sëriñ bi rek xam ko cofeel gi mu ci am. Ñaari weer yi la daa boole, weeru koor ak weeru gàmmu. Ba képp koo xam ne nii daana ko laaj dara, bu koor gi jegee li muy wax mooy xanaa danga koy waajale gan gi, la nga ko laaj lu mu rëy rëy dootu ko gis. Bu tabe woon tab ga dafay dolliku, lu mu yéwén yéwén bu koor dikkee Yéwén nga lay dolli ko ànd koog ak neex a gis lool ak mbégte moo xam ne nii dafa rëy lool. Nga xam ne guddi gi, guddi yi ak bëccëg yi lépp da koy dundal mu fees dell. Nga xam ne guddi yi doo ko xàmmee bëccëg yi. Kees goo dox, maanaam kees gu ne mu di fa dox. Naafile it mu di ko taxawuloo ñoo xam ne ni seen alxuraan day rafet te set te neexi baat, ñu koy taxawu na mu ware. Kon daal sëñ Mor, sëñ bi weeru koor moom lu mu ràññee ko woon la, lu mu fonkoon la, ba lépp loo xam ne nii mel na ko ci ngëneel ak tedd nga ak tab, lu mu rëy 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 bu koor dikkee day fulu. Kon daal kooku mooy sëñ bi ak weeru koor. Jërëjëf rek.
Jërëjëf jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy bàyyi xel suñu télévision Touba TV. Gannaaw bu ñu dellusee nag jóge rési di gërëm Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mouhamadan mu Cheikh Massamba, ni ñu koy faral di waxee, mu am taxawaay bu am solo itam ci xasida yi, ci mboolem bisu xasida yi nga xamante ne bi ñu ngi koy amal ci fii ci réewum Sénégal, waaye rawatina mu koy ànd itam saa su ne ak kilifa diine yi. Ñu ko ciy gërëm bu baax a baax, di potoxlu di ci ziyaare waale Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ndax itam ku xam sëñ Moustapha xam seen diggante, xam li nga xamante ne bi ñi ngi koy liggéey ci xasida yi, di ko liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye Serigne Ousseynou, ñuy dellu di bég bu baax nag ci li nga xamante ne bi moo am ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Waaye saa su ne dañu koy wax, kuréelu Hizbut Tarqiyyah itam di am taxawaay bu am solo boo xamante ne bi dañ koy am ci xasida yi ci njiitu Serigne Atou Diagne ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di jàngkat yi, ñu ciy potoxlu di ci ziyaare ñoom Serigne Ablaye Diop, Serigne Mamadou Wade, suñu mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di ziyaar. Serigne Mamadou Dramé itam di ko xam ne ci wàllu sonorisation bi jàmbaar la ci lool, di suñu magum taalibe moo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu liggéeyam, ñu koy sant bu baax a baax. Waaye Serigne Ousseynou, laataa ñuy ñëw, ndax am na yeneen kilifa yoo xam ne nii jël nañ leen fi, waaye ñu jël ñu dem ci xasida yi teewluwaat Hasanil baax yi. Tey jii sax daaj bu murite boo xamante ne bii moom la ñu ko daaj, su ma juumul daaju Serigne Bassirou Sène la, xam naa danaa ko leerluwaat ci Serigne Youssou Diop, waaye yaakaar naa daaju Serigne Bassirou Sène bu am solo boo xamante ne bii kuréel gi jàng na ko tey, ñu soog a dellusiwaat Serigne Ousseynou.
من كل شيطان وجن وبشر حميد من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر سبحانه رب في سنة بيزي من البلاء والنقم بي أعوذ من هواي والليل ومن جميع المسيئات كلين نويت أن أدعو مسفرا بجاهي في سفيه سفا أحمد سيد الورى مسليا عليه ذات توسل لربيا أسأل ربي بداره النجاة من الرزايا وتناسل المخا لك الولاء يا ربي بإسماء منه ومن كل بلاء ونقمة لك جاءت يا في سنتي وديعة فأنت فننسي هب لي ما أقيم في الدارين وفيما سني من الحارين وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي نجدنا من جميع ما يسوء وأني في كل ما يوسوس حنس بالأعداء أترا بالنبي والبار الكرام نجبي منى الذي تصم من بك اعتصم من كل ما يوم من النقم لك أموري أبدا أفوض وكل من لك تجا لا ينفد. وقيتني يا بر كفرا فخني درر لي وكل فتني كفاكم المسكين بأهل بال وجلله مثلي يا بر كل ولا تجلني دنيا ولا وتجاوزني للمصطفى كم صلاة بسلام بآله وسلم.
Ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñuy dellu ba tey di leen gërëmati rek ngërëm lu amul yamuwaay ci teewlu ngeen di teewlu suñu télévision Touba TV, waaye di ànd ak ñun itam ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye fii ci kër Serigne Touba gi nga xamante ne bi moo feggoo ak jumaa ju sell ji ci weeru koor wi nga xamante ne bi itam kenn ku ne xam na li fi am, muy dundalin wu am solo woo xamante ne bi day dëppoog bëggu-bëggu sëriñ bi, waaye dëppoo itam ak teewaayu Serigne Touba muy Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñuy gërëm bu baax nag itam waa Ahlu Café, ndax xam ngeen ne démb rek jëloon nañu leen te xëy na daañu dikkaat ak ñoom ci yeneen reportage yoo xamante ne bi yu am solo lay doon, ngir lépp loo xamante ni soxal na cër bi nga xamante ne féete woon nañ ko ci, ndax lu jëm ci wàllu bernde yi, lu jëm ci wàllu cet gi ak celal gi yu bëree bëri ñi ngi koy def di ko liggéeyal sëriñ bi ci kër Sëriñ Touba gi. Sëñ Ngagne Ndiaye di romb noonu, ñi ngi koy gërëm bu baax, bokk ci ñoom itam ñi yor wàllu cet gi, ñoom itam jëloon nañu leen ba woon leen téléspectateurs yi. Waaye gannaaw bi ñu jógee nag ci kuréel gi sëriñ Ousseynou, dañuy nag dugal ci lenn ci kilifa yi nga xam ne daje nañu fi ak ñoom. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci sëriñ Khadim Diop. Sëriñ Khadim Diop nag képp koo xam xam ko ci nekkoon na ci nguur gu Sénégal, waaye xam naa loolu sax ngir bëgg ñu gën koo xam la rek, waaye présentation bi koy gënal xam naa ne mooy taalibeb Serigne Touba, waaye taalibeb Serigne Mountakha Mbacké mu Cheikh Ahmadoul Bassir, muy Serigne Khadim Diop. Kon danañ ci dikkaat ak yéen ci kanam tuuti, ak itam Serigne Atex Mbacké bàyyi ko Daaru Muxti. Waaye sëñ Ousseynou, ci lu gàtt rek ñu jël Soxna Mbacké. Soxna Mbacké nag dafa bokk ci njabootu Serigne Modou Fati Khary, ñëwoon ci soxna Maam Issa itam ngir ànd ak moom lii am fii ci koor gi. Ñu yam ci moom rek, ñaan ko ay kàddu mu may ñu ko. Xam naa du bëri sax Serigne Ousseynou, waaye ñu dem ànd ak yéen ci kàddu yooyu soog a dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu wér a wér. Dañoo ñëwoon tey doon dundal si màggal koor gi ak suñu mag Maam Issa, soxna Maam Issa Ahlu Café. Waaye yëg nañ ko bu baax a baax, ndax déglu nañ xasida yi, déglu nañ alxuraan jeeg lépp. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewe ko ay nëgëni déwén, te suñu borom defal ñu ay xéwal ak ay ngëneel ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf jëf mbokki téléspectateurs yi, kon ñuy gërëm bu baax soxna Mbacke moom Serigne Modou Fati Khary mu Cheikh Massamba. Ku xam Serigne Modou Fati Khary xam taxawaayam ak ab dayoom ci biir njabootu Serigne Massamba, ñi ngi koy kon gërëm bu baax moom soxna Mbacke ci kàddu yooyu nga xamante ne bi yëkkati na ko, waaye mu soxal itam ñëw gu mu ñëw fii ci kër Serigne Touba gi ànd ak soxna Maam Issa ci li nga xamante ne bi moo soxal weeru koor yi, waaye ci wàllu ndogo yi nga xam ne saa su ne itam ñi ngi ko fiy def ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di dellu di gërëm suñu caméraman Serigne Ousseynou Mbodj ci plan yi ak cadrage bi am na solo lool. Mbokki téléspectateurs yi ñi ngi koy bëggee, kon ñi ngi koy sant bu baax ci loolu. Di gërëm itam nattangoom Serigne Jibril Khoule, moom itam saa su ne muy def taxawaay bu am solo ci biir liggéey bi. Kon Serigne Ousseynou, gannaaw bu ñu jógee ci loolu nag, xam ngeen ne am na itam waxoon nañu ko léegi yeneen kilifa yoo xamante ne bii jël nañu leen fi, ku ci mel ne Serigne Khadim Diop waxoon nañu ko léegi, ak ki nga xamante ne bii moo di Serigne Atex Mbacke. Faaw ñu dugal leen ñoom itam soog a ñëw dellusiwaat ci xasida yi, ndax itam xasida yi wax nañ ko saa su ne njàng mu yaatu lay doon moo xamante ne bii moom Serigne Mountakha dana ko ànd ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah, waaye ànd ko nag ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifa diine yi nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba, muy lu am solo loo xamante ne bii Serigne Ousseynou. Kon xam naa su fekkee jàpp neen Serigne Mbacke Mbodj mi nekk Rési ak ñoom Soxna Ndeye Ndiaye, sëñ Babacar Diop, ñi ngi sàkku rek bu ko defee ñu indil ñu waxtaan wi nga xamante ne bii seq nañ ko ak Serigne Khadim Diop mi nga xamante ne bii ku xam kër Serigne Mountakha xam ko ci, waaye ku xam tamit Daaru Minam wala yoonu murid itam xam taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii am na ko ci, waaye ak li nga xamante ne bii tamit moom la fi doon. Kon Serigne Ousseynou, xam naa mën nañoo boole sax Serigne Khadim ak Serigne Ateex, su ko defee nag soog a dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di sant seen di leen gërëm.
Xanaa jàngat bi de xanaa mooy moom daal dafa mel ne ak yeesal daal lay nuru. Nga defe naa makkaan mi ngi dund bu baax ci koor gi. Démb it ni ko sëñ Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou bu doon waxee, mel na ne daal mi ngi nuy fàttali suñu bopp, ndax ku gis jataayam bi waxtu wi ni mu yàggee ak ci ay atam, mu toog jataay bu yàggee nii wormaale xasida yi nii, yaakaar naa ñun ñëpp war nañ cee jàngaat worma duñu war suñu digg sëriñ bi ak duñu war suñu digg xasida yi. Yaakaar naa loolu daal lu am solo la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu mbokk jullit lépp ak mbokk talibe yi, di leen baalu àq si weeru koor yi nekk, di ñaan Yàlla ñu fekk déwén, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool, ndax sagu murid yëpp la. Képp koo xam si ni yaa ngi koor gi fii Touba nekk fi rek, maanaam yaa ngi dund koor gi di dund Sëriñ Touba, te lépp ginnaaw bi Yàlla jàllee Cheikh Mouhamadul Mountakha moo tax ñu koy ñaan mu yàgg fi lool. Delluwaat nañu positif sax mi ngi foon, lépp a ngi foon, mais gën nañoo soññwaat, gën nañoo jaajwaat bañ gën a xam gën Sëriñ Touba. Jaamu Yàlla gi tamit ñëpp xam nañ ne bàyyiwoo ginnaaw ak liggéey bi, ñaar yëpp la boole, taalibe gi ak jaamu Yàlla gi. Moo tax chaque jour noonu lañ ko def fii ba koor commencé ba léegi, ñu ngi fi jàng xasaayit, di jàng alxuraan, di fi ñaanal ñi jiitu, di ñaan Yàlla mu yàgg ko def, ñu yàgg ko fekk si ginnaawam. Koor gi daal moom macha Allah daal ni ñu ko def fii daal moom moo dëgg Yàlla sant nañ ci baax Sëriñ Tuubaa ak fekk ñu ko fekkee. Dañoo bàyyi yitte yëpp ñëw fekke ko, te chaque année ni lañ ko fas yéene def si barke Sëriñ Tuubaa.
Kon dañoo gisaat beneen xar kanam, ndax boo xoolee Hizbut Tarqiyyah yi chaque ngoon ñu mawlut fi ne di jàng, njabootu Sëñ Tuubaa yi, xalifa yi, kenn ku ne sa doom ñëw fi ba ngoon jot. Loolu ci ay ak Sëñ Muntaxa lañ ko gisee. Yàlla na fi yàgg te wér, ndax indiwaat na daal benn xar kanam Tuubaa daal. Ñu ngi ci sant nag bu baax a baax, ndax lii dafa am solo, ndax yoon wi la maam Cheikh Fall waxoon rek, heure bu yëngoo rek yokku na.
Sëriñ Tuubaa moom ñëpp xam nañu moom lu mu mën a am si àdduna rek, ginnaaw Yàlla weesoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gënal ak weeru koor. Li wax si koor ñëpp dégg nañ ko, daanaka lu mu wax rek si wax na si koor ba tey. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fekk ay bëree bëri, ñaan Yàlla suñu wax yàgg barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Ousseynou Mbodj, ñu koy gërëm bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu, di gërëm itam mbokk yi nekk Rési, waaye Serigne Moustapha Seck itam suñu xel day dem ci moom saa su ne, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi, waaye saa su ne itam muy faral di nekk ci Rési ba di taxaw liggéey bi, di ci def lu am solo loo xamante ne bii day firndeel rek Pastef bi nga xamante ne bii am na ko. Waaye sëñ Ousseynou nag, gannaaw bu ñu jógee foofu ànd ak Serigne Khadim Diop ak Serigne Ateex, ba tey itam xam nga ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi, waaye xam naa jombul ñoo ngi gis soxna maam Issa ak mbooloom fële ci gannaaw, ñu nekk itam ci liggéey bi di fa def liggéey bu am solo. Waaye nag xam ngeen ne am na ay xasida yu am solo yoo xamante ne bii jàng nañ ko fi, am na yu ñu ci jot a dugal, am na lu des, ba tax na itam daañ ñëw ak benn, rawatina daaju ñaan gi nga xamante ne bii daajin wu am solo la ñu koy daaj, muy farij bi jaahil Moustapha an hummati. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Xam naa sëriñ Ousseynou, sëriñ Mbacke Mbodj dana ko dugal, waaye ñu dellu di ko beral cant ak ngërëm moom itam ci taxawaay bi ak déplacement yi nga xamante ni ba koor gi teroo ba léegi mi ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir fexe Touba TV di mën di dund, waaye mu ci def liggéey bu am solo. Waaye tamit loolu lépp day dellu rek ci ndigalul sëriñ Mbacke yu fay mi nga xam ne lépp itam santaaneem la, mooy ci war itam moo ko def ngir fexe taalibe yi fépp fu ñu mën a nekk ñuy mën di am Touba TV, waaye di am liy xew ci dëkk bi, rawatina jàmbaar ji nga xamante ne bii moom la ñëpp di bége, muy Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kon ñu koy gërëm bu baax moom mi nga xamante ne bii moo jiite liggéey bi, muy Serigne Mbacke yu fay. Waaye ndigal loolu di jaar saa su ne ci Serigne Cheikh Balla Sam mi nga xam ne itam kawarte la ci àndal ak mbégte, ndax taalibe la. Waaye Serigne Jibril Ndaw suñu directeur programme itam wax dëgg Yàlla mu am liggéey bu am solo boo xamante ne bii saa su ne daf koy taxawee ci programme bi, rawatina lii itam ci moo ko door sax mën nañ ne lépp itam ci coordination am lay doon. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Serigne Ousseynou. Kon ñu dem Rési ànd ak mbokki taalibe yi ci xasida googu, kon soog a del si.
يا مخرج عبد الكذا من أمتي، فرج بجاه المصطفى عن أمتي. يا مخرج عبد الكذا من أمتي، اكتب صلاة وسلاما للنبي بلال وسبي سوي تجنبي، سلم بجاهي وجاهي ما أمته يا واحدا لغما، ربطل على ذوي الإيمان، بفرج يا واهب الأماني، جميل أوس لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين، اكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين، بالله والرحمن والرحيم لمن يهيبون كما يمرا، لوجهك الكريم وجه فرجا، بلا أزل لمن ينيمون رجا، قبل ذوي الإيمان والإسلام، خير بسارات بلا ملام، ما ربك الخديم، يا خير من يجود بالتقديم، رفعت يا إليك يا شكور، بكرم ومنة وبالسكور، قبل الذين آمنوا وأسلموا بلا قبلة الذين سلموا. مسليا مسلما على الرسول في حزبه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على الرسول في حزبه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على الرسول في حزبه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على الرسول في حزبه يا من أباني بسول.
Jëf Sëriñ Ousseynou Mbodj, xam naa kon lii mooy li nga xam ne rek loolu lañ leen andiloon ci tey jii ci weeru koor yi, waaye ci kër Serigne Touba gi feggoo ak jumaa ju sell ji, waaye àndoon ak mbokki taalibe ci ni nga xamante ne bi noonu la ko fi Serigne Mountakha Mbacké di dundale, waaye ànd ko nag ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo di kilifa yoonu murit, ànd ko itam ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo di taalibe yi. Muy mbégte mu am solo moo xamante ne bi mbégte mu rëy la, waaye tamit di firndeel rek moom taxawaayam ci diine ji, taxawaayam itam ci yoonu murit. Kon ñuy sant nag mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu ànd gi ñuy ànd ak suñu télévision Touba TV. Waaye Serigne Ousseynou, ñu leen di dig daje kon ëllëg ci beneen jataay, gannaaw bu ñu gërëmee mboolem équipe bi ñu ko àndaloon.